Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, seen mbokk Mor Talla Fall ci turu chaîne YouTube bi di Benno 28 moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor gi, di leen yëgal série bu am solo bu jëm ci wàllu koor bu seen YouTube bi di Benno 28 fas yéene ànd ak yéen bis bu set ci weeru koor gi. Bu ñu demee ba 15 heures, ñu dugalal leen ko. Série bi ma ngi tudd Koor gi ak Serigne Alioune Badara Ndiaye. Koor gi ak Serigne Alioune Badara Ndiaye di série buy daw ci chaîne bi di Benno 28 bis bu set ci koor gi à partir de 15 heures. Ñu leen di ñaan ngeen abonné bu baax a baax ci chaîne bii di Benno 28, tey partagé, tey aimé ngir yokk doole ji. Koor gi ak Serigne Alioune Badara Ndiaye ci Benno 28. Abonné leen balaa série bee tàmbali. Bis bu set lay doon ci weeru koor gi à partir de 15 heures. Lu am solo nag moo ci nekk. Ñu leen di ñaanal kooruk jàmm ak xéewal, waaye abonné leen te aimé te partagé, ndax tasaare xam-xam lay doon. Jërë ngeen jëf.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.